Auzu billahi mina seytaani rajim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri inna linsaana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bi sabri.
ذكر رحمة عبده زكريا.
Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wasit balaa'i.
إذ
Mbokk yi, salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, taalibe sëñ Moustapha Massamba,
قال
di soppeeb sëñ Mbàkke moom maam soxna Loo Jóob Taïf, tey ànd ak sëñ Muntaxa
العظم
ci liggéeyal sëñ Touba saa su nekk te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér.
الرأس شيبا
Tey roy Cheikh Abdou Lahad ci dëgg moo amaan mbégte dikkaat ci Hinda Sikri Saalihiina Tansilu Rahma, muy fàttaliku gaa yu baax ya, muy mag ña nga xam ne ñoom la sëñ Touba doon wax naan wali xaada ahbaban bihi usiru nuska, Yàlla ma leen wommatal ngir ñu mën a ma mën a wane lislaam ju wér, teg ko ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
خفت من لدنك
Waaye mag ñooñi tamit la doon wax na leen def leen saxaaba yi ñuy seen bàyyi ci diine. Mag ña it ba nun ñëwee ànd ak sëñ Tuubaa ni saxaaba yi toppe woon sallallahu alayhi wa sallam, teggiwuñ seen bët ca doxin woowee moom lañ doon toppee Cheikhul Xadim. Mag ñooñe tamit ba ñu daataan dikk ci sëñ Tuubaa, Yàllaa leen waajal, tànnal leen boppam, waajal leen waajtaay wu mucc ayib woo xam ne danañ ko mën a àndeek sëñ Tuubaa kemt lay kàttan na saxaaba ya waaje woon woo mu waajal leen bañ mën a ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mel na ne moyen bépp Yàlla jox na ko ki nga xam ne mooy sëñ Tuubaa. Loole nag dafa jar a xam, dafa jar di xool bañ mën a ràññale, mën a ràññee, ndax loolu dana am solo lool ci te loolu mënta tukkee fenn fudul ci xam-xam. Xam ngeen ne ñëwaloon nañ leen ci sëñ Abdourahman Lo, te ñëpp gis nañ lim présenté woon ci côté bi mu féete woon sëñ Tuubaa muy Alxuraan. Waaye teg ci sëñ Mandumbe, ñëpp gis nañ lim présenté woon gannaaw ba mu bokkee ak sëñ Tuubaa ci bokkuk deret, waaye fa mu ko féete woon ci wàllug liggéey. Waaye teg nañ ci it ki nga xam ne mooy sëñ Mbàkke Buso fi mu féete woon sëñ Tuubaa ci wàllu sariha ak ni ko sëñ Tuubaa doy la woon ci diine ji. Waaye teg nañ ci sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, ñëpp gis nañ ne sëñ Ibrahima Sarr Njaañ li sëñ Tuubaa def ci moom. Teg ci sëñ Masamba Diop Sam, moom itamit kenn du ko présenté la ko wanaleeg sëñ Touba. Teg ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ba tey jii ñu teg ci nag jëmm ji nga xam ne bokk nag ñooñu ci aw askan, ba noppi nag am nag loo xam ne mel na ne Yàlla da koo mbakkar fekkul loo xam ne yaakaar naa ne nit fekkagu ko ci. Muy dara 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 daram dafa génnul sariha, dara dafa génnul sunna, ragal Yàlla, ragal Yàlla goo xam ne jéggi na dayoo. Loolu nag dafa fekk Yàlla waajal ko ci aw askan, na mu waajale woon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci aw askan ci ki nga xamante ne si mooy maam Ibrahimu alayhi salaam, nam ko ca waajale mu bokk ci aw askanam, ba Yàlla waajal ko ci mu am ca ay waajur, muy waajur yu sell, ba feeñ ca ñoom, ba mat lam doon, Yàlla def ko lam ko doon, boole kook ñam àndaloon. Noonee la Yàlla waajale sëriñ Daaru Xasan Njaay mii nga xam ne ñun budul dara sax danoo am ci moom ak cofeel, am ko ci waa këram. Waajtaayu askan woowee nag ci lañ bëgg a dikk indi ci firnde yu leer nañ, xam ne Yàlla lu mu nar lu nekk dana ko wutal sabab. Te Sénégal askan yi fi nekk yépp, askan wu ci ne sëñ Tuubaa dugg na ci biir ba da wut ca ñoo xam ne si ñoom lay àndal liggéey bii. Askan wii nag da cee génnee, da cee bokk moom sëñ Tuubaa, ba pare génnee ci maam si Ibrahima Fall, génnee ci sëñ Darou Assane Ndiaye, te ñoom ñépp it ñu bokk daje ci sëñ Tuubaa. Te kenn ku nekk bi nga daataan ñëw, li say bokk waroon a def ci yow ca biir askan wa def nañ ko ci yow, muy yar nañ la, jur la fañ la war a jure, jàngal la, jàngal la Alxuraan, jàngal la xam-xam ba nga fees del, nga door a ñëw nag boole loolee ñëw ànd ak sëñ Tuubaa. Kon sëñ Tuubaa Yàlla jox na ko ay moyen. Askan woowee nag mooy askan wi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa doon wax naan wa taaxati axbal wasfini min daa in sirran wa jahran bi abi darda yi. Abu Darda yi moom i nag ñëpp xam nañ na bokkoon na ca saxaaba yi, amoon na position bu baax ci digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kookee nag mooy maami sëñ Daaru Asan Njaay, di maami sëñ Tuubaa, di maami Cheikh Ibrahima Fall ak buur yi it.
Bari na ci ñu baax ñu jàmbaare woon ñoo xam ne si mooy seen maam. Kon nag bala ñuy wax dara dañuy tàmbalee ci askan wi, laltaaya ko waxtaan wi. Abo Darda mi, Darda yi moom yi mooy ki nga xam ne moo jur Njaajaan Njaay, Njaajaan Njaay jur Baba Buri Jàmme, Baba Buri Jàmme jur Demba Njare, Demba Njare jur Samba Sadio, Samba Sadio jur Bakar Waqe, Bakar Waqe jur Manjaay Fatim, Manjaay Fatim jur Abdullahi, Abdullahi jur Njaay Fatim Njaay mi jur Sayar Maram. Sayar Maram mii nag ci la maam Cheikh Ibrahima Fall dajeeg sëñ Darou Assane Ndiaye. Ndax boo jëmee ci côté maam Cheikh Ibrahima Fall, Sayar Maram mii moo jur Roqaya Ndiaye mi jur Ahmadou Roqaya mi jur maam Cheikh Ibrahima Fall. Boo jëmee ci côté sëñ Darou Assane Ndiaye, moom moo jur ki nga xam ne Ndiaye Fatim Jaara mi jur Mamor Fatim Sarr Ndiaye mi jur ki nga xamante ne si mooy sëñ Darou Assane Ndiaye. Waaye it daje na ci buur yi, buur yi mu ci dajeel mën nañ cee tànn ku ñuy wax Alburi Ndiaye. Waaye daje na ci kenn ci ceddo yi fi nekkoon te Yàlla dogal ñu tuub tuub gu sell ba ñu bari it bokk ci njabootu sëñ Tuubaa gi yoo xam si maamoo nañ foofu, muy Saaxewar Fatma. Ndax boo delloo ca kaw ne Abo Dardari, Abo Darda i bii moo jur Njaajaan Njaay mi jur Get Njaajaan mi jur Geddoo Get mi jur Bardago mi jur Caan mi jur Kuli Jàllo Gar mi jur Gànna Kuli mi jur Mbañ Gànna Lël mi jur Mëngoonem Xel mi jur Kuli Koddu Ngoy Ndaw mi jur Saaxewar Fatma mu daal di ñëw, mi jur it Ahmadou Yàlla mi jur Seynabu Jóob mi jur Alburi Njaay. Waaye boo dellusiwaatee ne Abo Darda yi moo jur Njaajaan Njaay mi jur Siré Njaajaan mu jur Njiglaan Siré mi jur Cukkuli Njiglaan mi jur Layti Cukkuli mi jur Jaleen Bay Layti mi jur Biram Njéeme Alleer mi jur Biram Kura Kan Tasi Dangu leen mi jur Bukaari Biige Sangu leen mi jur Biram Penda Farmata Ndiim mi jur Bakka Koddu Biige mi jur Biram Penda Njéeme Njote mi jur Alburi. Kon daje nag foofu ak buur yi. Kon ñu ñëw fi nga xamee ne fi la dajee ak sëñ Touba. Fi mu dajee ak sëñ Touba mooy Abo Darda yi moom mi moo jur Lamtoora Jaata mi jur Fatim Jaata mi jur Ahmadou Fatimata mi jur Suraaxel Buru Melantaan mi jur Ngaaño Suraaxel mi jur Amari Ngaaño mi jur Biram Siise mi jur Bur Mbaj Fatim mi jur Masamba Siise mi jur Sëriñ Xobe Siise mi jur Soxna Xoja Xuja Siise mi jur Soxna Buso mi jur Ahmadou Soxna Buso mi jur ki nga xam ne moom la ñuy wax Soxna Asto Waalo Mbàkke mi jur Maam Jaara Buso mi jur Cheikh Ahmadul Xadim. Kon loolu rek doy na présentation wane ne kii nga xam ne mooy Sëriñ Daaru Asan Njaay ci wet yépp amul fenn fu ñu ko ci mën a jëm, ndax Yàllaa ko tànnal boppam ngir boole ko sëñ Tuubaa mu mot li yónent liggéeyu yónente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëriñ Daaru Asan Njaay moomu ana mooy kan, fu mu juddoo? Ñaar ñu ko seq, sëñ Mor Fatim Sarr Njaay mooy waajuram, soxna Aminta Kan mooy ki nga xam ne mooy waajuram bu jigéen, bokk ak Mouhamadou Kan li nga xam ne mooy waajur wu góor ak bu jigéen. Mouhamadou Kan nekkoon góor Yàlla goog ma nga nekkoon fa Ndar, faatu ñu denc ko fee ci armée li céem yi nga xam ne Mouhamad moomee képp ku masaan ñëw di siyaare si Sëriñ Touba wala nga koy tàggu naan ko maa ngi dem Ndar, dana la wax ne la na nga jàll ca barab ba. Boo dikkee bu la laajee ne boo ko waxee ne ko Ndar laa jógee, mu ne la ndax jaar nga ca barab bu Mouhamadou Kan ba? Nga ne ko déedéet, mu ne la demoo Ndar. Boo ne ko jaar naa fa, mu ne la kon dem nga Ndar. Kon kooku am na cër bu mag ndax Sëriñ Touba daf ko ràññee woon. Kooku mooy sëñ Daaru Asan Njaay. Mi ngi gënee jamono nag ci Njare Saye ci atum miladiya 1858, ci atum hijriya 1278. Bi matee dal Alxuraan, Njare Sare googu lañ ko dalale Alxuraan, waaye rakki waajuram moo ko yoroon muy Sëriñ Njaay Aram Sàmb, mooy ki nga xam ne moom moo ko dalal Alxuraan, jàngal ko ba mu sori. Gannaaw ba nag mu àggalee ko Ngay Saama Yoro, fa la mokkale, fa la binde, fa la wattoo, fa la bind ay kaamil. Te xam ngeen ne wattu Alxuraan bokk na ci li ñuy nawee góor Yàlla yi, ndax bind ko te doo ko xool te dara du ca manqué. Loola sëñ Daaru Asan Njaay def na ko. Ba mu noppee foofee ba li ëpp ci xam-xam it foofa la ko jànge. Dem na ci ki nga xamante ne sii mooy Amadou Ndiaye Mabé yi. Amadou Ndiaye Mabé diggéeyam ak sëñ Touba ñëpp xam nañ ko ci bi muy wàcc tubaab yi yabaloon ko, jàng na fa xam-xam. Dem na ci góor Yàlla gu ñuy wax, moom la ñuy wax Alxaaji Malick Si mu Tiwaawoon, moom itamit jàngal na ko xam-xam, bokk na ci xam-xam ci téere bi nga xam ne moom la ñuy wax naxu te tawxiid boo moom itamit jàng na ko, jàng fiq, jàng tasawuf. Te tawxiid mooy gëm Yàlla, xam-xam bi nga xam ne da ngay gëm Yàlla, gëmaale li mu wax lépp. Fiq mooy islaam, mooy pratique bi, ihsaan mooy tasawuf bi. Yooyu yépp sëñ Daaru Asan Njaay Jàng na ko. Ba mu ko jàngee nag ba mel ne kon li mu war a xam xam na ko. La ci yéeme mooy da koo xamee ci askanam, ndax ñoo ko dal Alxuraan te la ëpp fa lañ ko yare, fa lañ ko jàngalee xam-xam, te loolu famille bu autonome moo ko man. Kon loolu mel na ne dafa gane jamono gimmi Yàlla fekk ab environnement bi mu nekk, ab famille nekkoon ci wetuk ndeyam, ci wetuk baayam, wet yépp a sell. Xam-xam boobu mu doon wër nag di ko wuti gannaaw jàngam Alxuraan bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko diglu woon: atlubul ilma utlubul ilma walaw bi siin fa inna talabal ilma faridatan ala kulli muslimin wa muslima. Na ngeen di sàkku xam-xam donte da ngeen di dem ba siin, te sàkku xam-xam nga kat war na jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Loolu tax na nag li ko indi ci daara yi sëñ Maam Mor Anta Sali, loola dafa nekk loo xam ne kenn ku nekk war nga koo bàyyi xel. Te ni nga ko war a bàyyi xel mooy sëriñ Maam Mor Anta Sali dafa nekk koo xam ne xam-xam bi mu doon jàngale day fànn yépp, faculté boo bëgg boo demee danga ko fa am. Te loolu gannaaw bi nga xamee ne laxasoon na fi ànd ak sëñ Bousso bi, demoon nañ fi nga xam ne mooy Kokki kër Masamba Anta Ceebo mi mu tuddee kii nga xam ne mooy sëriñ Masamba. Te Masamba Anta Ceebo ma du faaxu jàkko, Masamba Anta Ceebo ma dun pend bu yaa ko jur, ma dun pend bu yow ki ko jur mooy kan? Mooy sëñ Maxtaar Ndumbe. Ba tey foofu it boo fi delloo da ngay daal di fekkaat ne askan woowu ñoom tamit wu riis lañ ci sëñ Tuuba. Jàng nañ fa xam-xam, gannaaw bi laxas na ànd ak sëñ Mirina Sill muy sëñ Tey bu Ndumbe Mar Sill, ànd dem Saalum ca Bamba ga ca Saalum ca kër Amadou Sall. Ñoom ñaar it jàng nañ fa xam-xam ba nga xam ne peeg na lépp, door a dikk nag taxawal daara ca fa nga xam ne mooy Xur Mbàkke muy Njakkan. Jàngale na fa lu yàgg ba Maba Jaxu woote. Bi Maba wootee nag ñu boole ko ci ña dem, waaye bañ àggee Maba ko tànn ne ko dama bëgg nga dem àttal ci diine ngir xam-xam bi nga xam ne nekk na ci moom. Bi Lat Joor demee jàppante ki ñuy wax ma joojo ci fi ñu doon xëccoo ci kanto boobu ñu nekkoon, Yàlla dogal tubaab yi ñëw ànd ak ma joojo ñu dàq Lat Joor. Lat Joor dem Saalum. Bi mu demee Ñoora daal di yëglu ca Maba ne ko damaa bëgg a ñëw dugg si foofu. Mu ne ko bala ngaa ñëw na nga tuub. Bañ ko ko waxee mu tuub. Ba mu dikkee la wax Maba ne ko dama bëgg ku ma nga boole ma ku may atteel ci diine ngir li ma rawoon ma man ko récupérer. Sëñ Mor Anta Sali la ko joxañ ne ko kii daal gis naa ci moom sell koo xam ne lépp loo bëgg a xam mën na la ko xamal. Gannaaw bi nga xamee ne nag jóge nañ foofa ba Yàlla dogal mu dellusiwaat ñëw Paataar, Lat Joor daggal ko fi, moom mu nekk kër Amadou Yàlla. Bañ fa toogee ay juróom-benni at jëm kaw, fekk daara ja ma nga fa, sëñ Mor di jàngale, waaye sëñ Tuubaa di ko jàppale ci njàng ma. Bañ demee Mbàkke Kajoor it Lat Joor daal di nekk deqale daggal ko foofu, muy continuer di jàngale. Wax nañ ne lu toll ci 300 kilifa yooyu daan nañ fa jàng si. Bi sëñ Mor Anta Sali di wàcc liggéey bi ñu ko recensé lu toll noonu ci mbooloo nekk na fa. Kon mel na ne xam-xam boobu ma nga fa. Xam-xam boobu nag faculté boo bëgg am na fa. Moo tax bari na taalu jàng yooyu seenu gilinte foofu lañ ko taala ci daara sëñ Mamoor. Moo tax sëñ Tuubaa tagg na ci sëñ Mamor waajuram: ayaa man baxal ahkaami yaa xawsu diliili ayaa xutbu ayaa naamus ayaa xarmusal jiili. Loolu wax na ko. Te dafa wax ne sëñ Mor kat xam-xamu xikma képp ku koy jàng la nga xam ne balluwaay bi ci moom la nekk. Te it mooy ki nga xam ne mooy xett li mbindeef yépp. Loola tax na ñëpp daan daw di soobu di jëm ci moom. Waaye mi nga xam ne moom xutba la boo xam ne si jege na Yàlla, jege Yàlla goo xam ne si nammoos yi nga xam ne suñ borom def na ko ci moom muy secret yi ma nga woon ca moom. Te xikma yooyu boo demee ci Alxuraan yaa ngi fekk mu naan yootal xikmata man yasha wa man yootal xikmata faqad utiya xayran kasiran wa ma yazakkaru ila ulul albab. Léegi nag sëñ Daaru Asan Njaay bi Yàlla dogalee nag xelam nekk ci am yeneen fànni xam-xam yu mu war a jàngiwaat yu des ci kanam, la ko Yàlla niital ab lumière bu leer muy leeruk sëñ Touba, bañ tegtal ko ko mu daal di dem jubali fa nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor. Kon du kenn ko campagnal, du kenn ne maa ko boole sëñ Touba, Yàllaa ko womatal boppam ba boole kook Sëriñ Touba. Bi mu ñëwee ci daara ji it xam-xamu Haarut boobu lañ wax ne moom la fa doon jàng si ci lim fa njëkk a jàng. Waaye bi mu dikkee sëñ Touba dafa ne ko Haarut boobu de téere bi fi nekkoon ki ko moomoon moom dafa génn te da ko yóbbaale, waaye bu fekkee jàng ko rek nag moo la ñor mën naa la ko jàngal. Te xam ngeen ne sëñ Touba xam-xam àgg na ci foo xam ne nit ñi kenn dutu ko nattable, ndax mag ñi la leen xam-xam jaraloon jëralu ko ñi fi nekk. Kon kuy dal ci seen kaw da ngaa dof, ndax mag ñi daanañ génn di dem dëkk ak dëkk ay téeméeri kilomètre, naaj wu tàng, yoon wu sori, ñàkk warukaay, dem di dox ba àgg ak say bagage ngir benn téere, jëlu bind dem ca ka ko man mu jàngal la ko.
Loolu sëñ Tuubaa gis ngeen ci wëndeelu bi mu naan fa jultu baynal ulamaa wal awliya bi niyati wa amali wa xawliya atan saraftu ama jaysasin ila xidmati xayri rabbil alamin. Sëñ Tuubaa Kajoor, Njàmbur, Saalum, fu nekk daana fa wëndeelu di dem di wuti ab téere ci coono yu tar. Yàlla nag dogal keroog bi nga xamee ne nii nag léegi ñëw na ba mu wax ko loolu la na ko bu fekkee jàng ko la ñor kat mën naa la koo jàngal ndax mi ngi ci dënn bi. Loolu it day delluwaat ci xafistum ma siina ani dafatiri falaa takkunaan xidmati ba fatiri. Man làq naa xam-xam boo xamee ne que di dafa nekk ci ay feggu, waaye nag alamani lahu mimma yasaa'u min xulóom it feeñ na foofu. Ndax téereb xam-xam bu ñu daan wuti ci ab àll bu sori nga def ko ci sab dënn ba mën koo jàngal nit ci ëllëwa, loolu moom ko Yàlla jégleelul mënoo ko. Mu daan ne ko acca, mu daal koy wutal ëllëwa di ko ci bindal, bu ko ci bindalee am bind mu jàng ko, bu ko mokkalee bu ëllëgee mu daal koy raxas. Noonu la sëñ Daaru Asan Njaay def ak sëñ Tuubaa ci xërut ba. Jàng na fa bayaan, jàng na fa mantiq, jàng na fa usul ak xam-xam yi nga xam ne am na njariñ, dalay taxa gën sa diggante ak Yàlla, gën a tegu ci yoon. Kon mel na ne jumtukaay yi yonent bi bëggoon ci ku ànd ak moom, sëñ Daaru Asan Njaay làq na lépp. Kon sëñ Daaru Asan Njaay moom nag moom ci wàllu boppam foofa la nekk continue ànd ak sëñ Tuubaa ca njàng ma ba sëñ Mor Anta Sali wàcc liggéey 1300, nga xam ne 1300. Loolu mi ngi yemook 1880 wala 1881 ci miladiya. Bi nga xamee ne génn na àddina nag, sëriñ Touba dafa des ca kër ga diirub 4 weer ca Mbàkke Kajoor ngir soxna yi liggéey bi ñuy liggéey, bu sontoo mu door a seet nu muy lijjantee bokk yi. Ba soxna yi muuroo ba Yàlla dogal ñu liggéey ba wàcc, 4 weer la fa def. Sëñ bi laxas na jóge fa daal di dem fi nga xam ne mooy gànnaar. Seeti na fa ñu bari nit Yàlla ya fa nekk, ña yore ngir tariixa ya, ku mel ne sa wirdu saasali, yooyu yépp sëñ Tuubaa jaar na fa ba gane seen borom, bañ jël ca wirde ya sax ba ñaanal leen, loolu leen fa ay xéewal ci diirub 8 weer, door a dellusiwaat fi nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor. Bi mu dikkee fekk na sëñ Daaru Asan Njaay mi ngi ci daara ji ak ñooñu mu fa fekk, nga xam ne mooy sëñ Masamba Diop Sam mi nga xam ne wax nañ ne daana bokk lal ak sëñ Ibrahima Sarr Njaañ it fa la ko fekk ak sëñ Adama Guèye. Yàlla dogal nag bi sëñ Tuubaa dikkee benn bis nag la xëy 27 gannaaw bañ Laylatul Qadr ba ca suba sa, muy bisub ajjuma, dikk wax mbooloo mi ne leen: saafaani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat wa rabba kulla wahidin minhum bima yaliqu bihi. Ba nga xamee ne wax na leen loolu, Yàlla dogal nag am ñu ko dégg nangoo toog, am ñoo xam ne si dégg nañ ko waaye ña ngay jeexi jaaxa. Sëñ bi ne leen: alaa man saahibana li taallumi fal yarxal wa man araada ma aratna fal yasir mahana. Loolu ba mu ko waxee nag, ka nga xam ne moo jëkk a joxe boppam mooy sëñ Adama Guèye. Adama Guèye moo jëkk a joxe boppam ca bis boobu 27. Ka ca topp sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, ka ca topp sëñ Masamba Diop Samb. Waaye sëñ Daaru Asan Njaay moom, gannaaw bi nga xamee ne sëñ Touba dafa yónni woon sëñ Daam Abdourahmane Lo ci Cungeen, fa nga xam ne fa la soxna Aminta Seck, doomi soxna Marema Diop Seck mi nga xamante ne si moo bokk ak soxna Marème Mour Seck ndey ak baay mi jur sëñ Abdourahmane Lo, foofa la nekk. Fekk sëñ Maam Mor Jaara la fa doon doxale ay yitte, sëñ bi bindal ko ab leetar, daal na ko boo demee nga jox leen ko te toog déglu leen. Ba mu àggee ba lijjanti ko, soxna Surang moomee lañ jël jox ko sëñ Maam Mor Jaara, mu daal cay am sëñ Mor soxna. Waaye Yàlla dogal ca gaawu ba lañ wàññi ko, ca ajjuma ja lañ wàññi ko, daal di dikk ñëw jaar mewnu. Sëñ Abdourahmane wax sëñ Modou Gueye ne ko nan fa jaar ci sama mbokk mi ngir muy mën di yërndu si fii di fi wut si xam-xam, ndax jàng xam-xam du weesu, ndax mag ñi luñ masaan am dañ koy yéenante ci seen biir. Ba mu fa jaaree mu xamal ko ne ko ah man kat dafa mel ne damaa denc, te lam ko bëgg a wax mooy soxna Jang Libaas booba dafa toll ab diggante, mooy ganek jamono sëñ Amsatu Jaxate, lii de moom a gàllankoor. Waaye ba mu bëggee dem la ne ko ah damaa bëgg ngeen fanaan jàppale ma ci liggéey bii, bu ngeen ma jàppalee ci liggéey bii su ko defee bu noppee ngeen mën a dem. Am na ñu wax ne am semm la, am ñu wax ne defaraat ay néeg la ak yooyu, wallahu taala axlam. Waaye bañ defaree ba noppi daal ca la ndaw dikk wax sëñ Modou Asta Jaxate ne ko soxna Jang Libaas gan ak leer feeñ na ca moom, kooku mooy sëñ Amsatu Jaxate. Mu daal di koy wax sëñ Daam Abdourahmane Lo ne ko ah mbir mi kat am na firnde, ndax la ma la doon wax démb soxna sa mujj na mucc. Mu laaj ko lu mu doon, mu ne ko góor la, mu ne ko kuñ ko xalaata tudde, mu ne ko nañ ko tuddee sunu baay muy sëñ Masata Binta Doon, ndax sëñ Daam Abdourahmane Lo Ak ki nga xamante ne sii mooy Baye Modou Asta Jaxate juróom-benn fan lañ magante, te sëñ Daama ko mage, te soxna Marème Mour Seck ci wàllu boppam moom sëñ Modou Asta, sëñ Masata Binta Dun moo ko mujjoon yor. Kon sëñ Masata Binta Dun kon bàyyi la ci sëñ Dame Abdourahmane Lo. Ñu daal di tàggatoo, mu daal di dikk. Ba mu dikkee ca gaawu ba daal di koy ñëw ci sëñ Tuubaa, sëñ bi ne ko yéen kat la ma leen yónnee woon yàgg nga ci mbaa jàmm? Mu ne ko nun kat danoon jaaroon méew na, waaye ban demee dañ faa fekk nangam, loola ngànt la. Mu ne ko boo wutoon ngàntit daa am loola fi wutu démb, ndax démb ci yoor yoor yonente sallallahu alayhi wasallam moo dikk na safahani, daal di wax na rabbi asaabaka bil himma, safahani rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi fi xat wa rabba kulli waadi minhum bi ma yaliqu bihi. Loola nag ba mu ko waxee, Adama gi jébbulu, sëñ Ibrahima Sarr jébbulu, sëñ Masamba Diop Sam jébbulu, ka ca tegu mooy sëñ Naab Abdourahman Lo, ca gaawu ba la jébbulu, ka ca tegu sëñ Madou Gueye jëm mooy fekk nag li tax sëñ Darou Assane Ndiaye nit ba ca ëllëg sa muy door a jébbulu, dafa am xam-xam, te borom xam-xam dafa war di jëfandikoo xam-xam. Bu dara bu ñu wootee dara war ngaa toog calcul ko ci xam-xam ba xam méngoo na ak xam-xam wala méngoowut ak xam-xam. Loolu dafa bokk ci sarti lislaam. Yàlla dogal nag moom ba mu calculé ba xalaat ne moom kat dafa mel na ku nekkoon ci ak lëndëm, bind na ko sax, waaye fa mu nekkoon nag mësta jóg dem di wëndeelu ji fenn di wuti dara, waaye dafa mel ne dañ ko faa jékki-jékki rek jox ko fa leer jant, mu jékki-jékki ñëw ci kanamam, mu xam ne lii nag mbir la, ñu daal di koy joxeñ nag ne ko kon ki yore leer gii mooy kiy xettali mbindeef yi. Foofee la daal di xalaate nag, daal di joxe boppam nekk juróom-benneel ba, sëñ Mandumbe nekk juróom-ñaareel ba, sëñ Mbàkke bu sa nekk juróom-ñetteel ba, waaye sëñ Modou Ndiaye Tàggaar nekk li nga xamante ne si mooy juróom-ñeenteel ba. Am na keneen ku leen complété ba mat 10. Ba loola amee nag, wala yaliixu bihi boobee mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax Seexul Xadim, xamal ko ne ko Yàlla may na ma ci sama daraja, Yàlla may na ma ci sama daraja, kenn ku nekk lam attan nanga ko teg. Fa xat xalamka llaahu biya bi ma fi xuloobil alamin. Te loola niñ koy mën a misaale, ñoom ñëpp duñ mën a tollandoo yan, ndax dañoo bari yoon yoo xam ne si dañ faa ñëwee te bokkuñu, te kenn fexe ba nas leen boole leen def leen genn. Te loolu niñ koy misaale mooy hôpital boo fa demoon tey indi fa sa malade, da nga fa dajeek ay malade, am fa yoo xam ne ambulance fa leen, te kenn du bokk ak sama jàngoro, duñ bokk wenn ordonnance. Moo tax mu ne ko nag faqat xalamka llaahu biya bi ma fi xulubil alamin, Yàlla may na ma ca sa, may na la ca sama daraja, kenn ku nekk may na la nga jàkkaarloog lam attan. Noona la leen natte ba Yàlla dogal nu ànd ak moom ca woote booba, ñu nekk fa ab diir ba ca déwén sa Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall mbokkum sëñ Darou Assane Ndiaye mii door a ñëw jébbale si. Nga xam ne kon mel na ne ñoom ñaar ñoo bokk menn mbaam, waaye menn maam, waaye sëñ Touba Yàlla womatal na leen ñoom ñaar ñëpp, te ñoom ñaar gis nga liñ présenté ci yoon bi Yàlla dogalee loola am, ñu nekk fa ba sëñ Touba ñëw sañc si Mbàkke Bawal, sëñ Darou Assane Ndiaye nga ci. Bi mu sañcee Mbàkke Bawal, waaye laata ñuy ñëw foofu, benn bi sëñ Touba toog nañ ca Mbàkke Kajoor ba mujj mu seen sëñ Darou Assane Ndiaye di ñëw, mu ne cey Mor Assane mii, kii de képp kuñ ne yaay sëriñam boo yeexalee say jéego mu romb la. Kon kooku xam nga ne fa mu àggoon ci Yàlla rëy na. Léegi bi Yàlla dogalee nag sëñ bi ñëw Mbàkke Bawal, sëñ Darou Assane bokk na ci uur boobu. Bi mu ñëwee bay sanc Darou Salaam, sëñ Mbàkke sëriñ Modou Assane, sëñ Mor Assane Ndiaye bokk na ci uur booba ba ni mu sañce Touba. Touba googu nag def na fa, defati na fa lu am solo loo xamee ne que nii moo ki nga xam ne moom la ñuy wax sëñ Omar Diop dëkkaaleem boobu nga xam ne sëñ Touba daf ko nawoon lool, ñoo ko bokkoon. Muy jamono jooju nga xam ne sëñ bi bi mu sañcee fi nga xamante ne si mooy Touba, fii nga xam ne tey fi lañ denc sëñ Darou Assane Ndiaye muy armeel yi, dafa am ay tool yu mu fi daan bay. Xaal la fa jëkk a bay. Xaal joojee ba mu ko bayee ba xaal ja ñor, daf koo xaaj ñaari xaaj. Benn xaaj ba mu jox ko ñi nga xamante ne si ñooy góor ñi. Bi mu ko joxee góor ñi ne ko nag, ne leen nag na ngeen ko, na ngeen ñaan, na ngeen, bi mu ko joxee góor ñi ne leen nag na ngeen mucc ci ñi leen di ñiy gunge, ñiy gungewaate di yéefar yu góor yi jëm sawara. Jox jigéen ñi seen wàll, ne leen fas leen ci yéene mucc ci ñiy gunge yéefar yu jigéen yi jëm sawara. Noonu la ko waxee ñu góor ñi. Waaye daf koo mujj bayaat li nga xamante ne si Mooy dugub. Dugub jëm fa bay nag, ba mu paree da ko faa jaag. Jaag boobee nag yàgg na fa ba muy waaj a tawaat, mu door a nag koo woote bojjulu ko. Ba mu koy bojjulu, ma ngi ko joxoon soxna Faati Kan. Soxna Faati Kan taawub sëñ Mamor Jaara la woon, ak ku ñuy wax soxna Faati Kura. Ñooñu la ko bojjuloo. Ba ñu ko bojjee ba noppi nag, ba natt ko ci li nga xamante ne sii mooy li ni mu war a toll, bu doon ci ay bërigo tey nga xam ne moom la ñu tudd baatu bërigo bi noonu, nee nañ mi ngi tolloon lu toll ci 6 mata wala 8 mata wala 9 mata. Mata nag wax nañ ne moom mooy ay bërigo. Loola mooy jaag ba. Bañ paree nag, sëriñ bi bojjiloo waat leen fa jaag ba nekkoon. Bañ ko bojjee ba dajale pepp ma, da leen wax na nag ruu yu toll nii bis bu nu dajee fii ci dëkk bi, ci la asamaan si dajeeg suuf si. Loola nekk nag lu am solo. Foofee sëñ Daaru Asan Njaay liggéeyal na fi sëñ Tuubaa, ndax ku ñuy wax sëñ Omar Diop mii ñoom ñaar nekkoon nañ fa. Bu ko sëñ bi masaan bay mbay moomee, sëñ Daaru Asan Njaay daana ci liggéeyal sëñ Tuubaa liggéey bu metti, waaye la liggéey bay metti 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 yàqulu ko waxtu julli yi. Te it bu wàccee ba nit ñi dem di defi leneen, moom fee ñu ko denc muy guy texe, fa la defoon am mbaarum geeram. Bu ñëpp wàccee nag ba nga xam ne noppaloo def, mu daal di laxasab deram, yorub kurusam, yorub kaamilam, daal di wuti mbaar moom yi. Foofa kon mel na ne doon na ko fàggul boppam. Ba mu demee it foofa la daan nekk di dawal ay rakka, di julli, di julli, di julli. Kon mel na ne boo demee ci xoqal bu kaaw ni sëñ Tuubaa wax naan kaanoo isa layla arxaa sitra sa xalakin xaamoo siraahan ay ihya i dujaanaati. Boobee mu doon wax naan su guddi gi sàmbataroo sutura, nee na ak suturaam soosee mu yor, nee na am na ci ñooñ la ñuy dundale guddi ga du tëdd ci lal, dañuy daal di jël seeni der dem commencé nag nekk di dundal guddi ga ba bët set wecc, ñu delluwaat ci liggéey ba. Loola sëñ Daaru Asan Njaay def na ko foofu ci Tuubaa. Bi Yàlla dogalee loola noppi it, am na beneen liggéey bu mu ci tegaat, muy kërug Daaru Xuddus googu. Wax nañ ne làkk bi ko wëroon ci jamono jooju sëñ Daaru Asan Njaay ko defar, ànd koog ñi nga xamante ne fii ñoom la ko bokkal. Wax nañ ne néeg ba fa nekkoon te néeg tuddee woon ko néegub Alxuraan, la tax ñu tuddee ko néegub Alxuraan, ci Alxuraan la ko liggéeyee. Noonu ko liggéey ci Alxuraan mooy fépp fu ban fu ab xeer war a samp, fépp fu mu war a daaj gayat, lenn lu ci ne buñ ca tegee dara ba war koo liggéey rek, day jàngaloo kenn saaru Alxuraan ne ko jàng ko. Su ko jàngee ba mu àgg, ñu door a def loola ba néeg ba noppi. Ba Yàlla dogal nag foofee la làqe ngërëm, te jumaay Daaru Xuddoos jooju jiite na fa sëñ Tuubaa. Kon lim am ci sëñ Tuubaa ab cër ci boppam moo ko ko may, ak ragal Yàlla ak nangoo jaamu Yàlla. Jiite na sëñ Tuubaa foofu ci jumaay sëñ Mbàkke Madina jooju. Te keneen ku ma mas a dégg mu jiite sëñ Tuubaa néew ma amul, waaye sëñ Daaru Asan Njaay moom leer na mën a jiite na sëñ Tuubaa foofu. Daana wax ne sëñ Daaru Asan Njaay mii de, képp koo xam ne raw nga ko ëllëg fa Yàlla, lu doon lu ñuy jëf ci kaw suuf Yàllaa ko dogal, waaye lu nit di jëf mënoo koo jëfandoog moom ba Yàlla dogalit nga raw ko ci. Loola tax na liggéeyu yépp ba mu ci jaaree, sëñ bi dafa jëloon téere bii nga xam ne mooy Alxuraan, ne ko dee ko naafila 100 rakka par bés. Xam nga ne 100 rakka par bés yu bokkut ak jullik farata, bokkut ak liggéeyu tool ya, loolu xam nga ne góor dëgg ko man. Kon képp koo xam ne ñu ngi lay tudd di tudd sëñ Tuubaa, jëlal sëñ Daaru Asan Njaay teg ci kanamam, du àgg sax sëñ Daaru Asan Njaay ci wax. Kon jàmbaar ji toll noonu, ku ci boole ay jàmbaar yi jàmbaar jiite leen, ñu jox la seen bopp ak dayoo yañ am, kon kooku xam nañ ne ko Yàlla tànn nga. Kon ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla di wax naan fa wajada habdan min ibadina ataynaahu rahmatan min hindana, mooy ñi nga xam ne Yàlla daf leen a wàccee ngir yërmande ci mbindeef yi bañ nangu leen a topp. Loola it moo tax sëñ Daaru Asan Njaay ba mu jàngee ba ub téere yi, teewul nag ba mu xamee ne nag léegi nangu dogalub Yàlla bokk na ci xam-xam, la daal di dem Mbàkke Kajoor jox fa sëñ Tuubaa boppam. Loolu nag tax bi ko sëñ bi gërëmee nag ne ko dellul ci say bokk, ndax dellu ci say bokk ja lam ci jublu mooy nit ñi bariwaat na ci jamono jooje kuy génn dem di laxasi di wuti xam-xam te delluñu ci sa kaw di la xas wala ñu leen sikk wala ñu teg la dof. Loola nag pour bëgg a xettali askan wa tax na ña newoon ca daara ja te ba sëñ bi waxee ñu jógee fa ñoom nanguñ faa toog, te sëñ Tuubaa te mañ Musaa Ka naan ñu nang ko déggoon te toog Bàmba seexal na leen, ña ko jógoon te dem Bàmba suuxal na leen, suux googee ñoo ko teg seen bopp ndax dañoo royal sëñ Daaru Asan Njaay. Ñooñu nag ñoo war dëkk bi di yàq der nit ñi ak dem ci bokki nit ñi di yàq. Waaye ba sëñ ba noppee sëñ Daaru Asan Njaay ba mu demaat njare sayar ba dem fa ba mu wootee ay bokkam ñoo ko jëkk a topp, waaye bari na ci bokkam yooyu xamuñu li mu doon wootee li mu doon ndax melokaan wi tax nañu xatal ko ba mu dikkaat ci sëñ Tuubaa. Bi mu dikkaatee ci sëñ Tuubaa nag, sëñ Tuubaa xamal ko nag ne ko delluwaatal, boo delloo nga jéem a jóge foofee dem wuti beneen barab. Yabal ko kër sëñ Mor Madiang Fallo mi nga xam ne istiwaaram dana ñëw ci deuxième partie bi. Ba mu fa demee ci njàmbur, ba mu demee mu ne ko dalal ca wetu gànnaaru këram ga di jàng suratu Yaasin ba àgg ci minal jinnati wanaas.
Ba mu ko defee noona minal jinnati wa naas, fa mu àgg mooy fee ñu tudde tey Daaru Salaam, nga xam ne moom la ñuy wax Daaru Njaay. Foofa sëñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi fekk na ko foofa la nekk di liggéey, di yónnee sëñ Tuubaa ba foofa xat, mu delluwaatan fële nga xam ne moom la ñuy wax Daarul Xaddim, nga xam ne moo nekk Biram Bodil. Foofa yit gis ngeen nam fa demee ak jaraaf ba, ba mu demee ca taatu garab ga toog ba Yàlla dogal mu daal di jóge dem ca jaraaf ja fa nekkoon ci jamono jooja, wax ak moom ne ko man kat damaa jóge fee bëgg fu ma dëkk di fa liggéeyal sëñ Tuubaa. Mu ne ko demal, danaa la fekk fa nga nekk. Ba mu ñëwee toog fa ak ñam àndaloon muy saxaabam yooyu, jaraaf jaa di ñëw ànd ak gàngoor ga. Ba ndikkee mu ne ko man de garab gii ma nekk dong soo ma ko daggaloon tam lew ma man fee liggéeyal sëñ Tuubaa rek sax doy na ma. Mu door a wut kenn ci dag yi nag jox ko ab xettar, ne ko nag sànni ko 10 yoon, te xam nga ne sànnu mag bu ko sànnee dana mën a jéggi 100 mètre. Su ko sànnee ci xibla yépp ba mu kaare, mën na ko dëkkee loolu. Foofa lay nekk di fa liggéey, di fa liggéey, di fa liggéey, di indi ay addiyam ba ni mu fa jógee nag dem sanc fi nga xamante ne si mooy Dëru Touba gële nga xam ne moom la ñuy wax Touba Njaay, nekk ci wetu Mbàkke Kajoor. Foofa mi ngi ko sanc ci 1921, Dërul Xadim mi ngi ko sanc ci 1912. Loolu lépp la muy tegtale mooy lu sëñ Touba mës a bëgg da ko daan def, di ko jëf ay teg ci ay fas ak jumtukaay ya jox koy taalibe. Bu ñii demee ñi ngi dajeek ñi ñëw. Kon foofu ñu ngi fi taxawandi, incha allah ñëw ci li nga xam ne mooy deuxième xaaj bi. Jërë ngeen jëf.